Kii bu ngeen gisee vidéo bi, xam ni nag xol bi tey neexul ci tiis bi nga xam ne dal na ci sëñ Modou Lo Ngabou. Macha Allah, xamante bu ñu nag, mais Yàlla dogal na Sénégal dëkk bu xat la te dëkk bu tuuti la te ñëpp xamante sax, mën naa koo xam, mën naa koo wax. Sëñ Modou Lo di ko wax rek, nattu ba dalee ci jaam rek yëkkatiku la ak yokkute ak defaru la koy waral. Ndax àdduna des fois suñu borom teg la nattu, li ci kanam la la jàngal, xam ni incha Allahu rabbi moo nar a dàq li nga weesu. Di wax lii rek, ku mu jàngalul àdduna rek. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo ko filmé, nañu xam ni tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi làkkatu te feeñuñu. Wallahi wal Qur'an, bu la sunu borom feeñaloon liy xew ci biir, ñépp xeeb ki ñu doon. Am na ci loo xam ne sunu borom rek moo ko yeeyoo ci kaw suuf. Kon nag lii nga xam ne def na ko muy nattu di rëcc rëcc comme ni mu ko waxee, di wax ni rek ndeysaan xëñ na sunu borom ma ko nam ma jéggal, ñépp lay waxaaleel. Kon nag sëñ Modou Lo, ñu ngi lay masawu ñi ko filmé, man de rafetlu.
Sëriñ Modou Lo Ngabou, bët yama la doon xoolee muy bëti nit ku baax, nit ku sell, ku bëgg sëñ Tuubaa, ku bëgg alxuraan, ku wala la ca mën a xew wii dal ci ndoddam. Li ma ci jaaxal, dafa am ñoo xam ni nee ñu ay mbokki murit lañu, ay mbokki jullit lañu. Dafa mel ni yëf yi dañ cee kontaan, ñu ngi ciy wax di sulli sax yoo xamante ne ni sëñ bi moo ko doon wax ak ay taalibeem. Loolu seen mbiri bopp la, yoonu lii nekku si. Sa mbokk def dara, amaana sax nga ne biir Tuubaa nga dëkk, yéen a bokk benn dëkk. Boo sa mënta ñàkk a wax ba mën a ñàkk a wax, nga def ni ñenn ñi def. Ñoom ban ko yëgee dañoo raxasu ba set wicc ne sëñ bi du ma ko saaga, du ma ko xeex ak moom, du ma xuloo, waaye bàyyi naa ko sama njébbal, jël naa ko, keneen laay jébbalu. Loolu sax moo tane. Bu génn leeral amee, nga génn ne mbir mi de ni ko nit ñi yëgee laa ko yëgee, waaye su dee lu am la lii ak laa, wala am na gis naa ci, teg naa ci preuve lii ak laa, nga wax ci wax ju rafet. Wa xoolu li naa si xusna baax na, waaye fekk dara am ci ki mu dal neexu ko, neexul ay mbokkam, yow nga jël yëf yi di ko aj ajal, di ko gën a wax, di taw yi, di dem ci YouTube yi, surtout internet, boo jot woo di wax vocal, moom kay lii lay def, lii di mel ni daal da ngaa sawaroon ci njuumte lii. Ay mbokk mi, lii nga dundee de wuute naag ni sëñ Tuubaa waxee ni loolu la ñaan Yàlla murit yi dundee ko ci bi muy ñaan wajaxal xulubanaa yamu doon wax. Sëñ Modou Lo Ngabou, yàlla na Yàlla aar la, sàmm la. Wallahi alazimi, su fekkoon ni sa taalibe laa bu sukkoon ci yow jébbalu, barke Cheikhul Xadim, dinaa ñëw ba foofu yeesalaat ko. Njuumte bu amee, nit mooy juum, Yàlla moo dul juum. Ñi ko jàpp ngir Yàlla nañ ko jàpp, nit ku baax la.